Je vous présente Deezer Tech, établissement reconnu par l'État qui fait des formations accélérées dans plusieurs domaines pour élèves, étudiants ou professionnels. Informatique, réseau, infographie, audiovisuel, développement web, marketing digital, secrétariat bureautique, comptabilité et cours d'anglais. Deezer Tech, notre adresse, nous sommes en face de l'arrêt BRT à Saint-Thiandoum. Numéro de téléphone disponible sur WhatsApp 77 170 81 81. Deezer Tech.
Sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar de. Man de, li ma jant bi leeree nii, ay, ñu ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaw, combat bi jege si na, ñëw na, ñu ngi ci biir combat bi. Leer laa leen wax, combat bi ñëw na. Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye. Ma ne ko Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye. Ah, bu mu leen bett, Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye warul doon combat bu leen di bett. Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye, sama gars yi, combat wu Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye. Mbaye Gouy Gui, xaw ma Mbaye Gouy Gui yow yaa tapet Moussa Ndoye, xaw ma ndax Moussa Ndoye moo tapet Mbaye Gouy Gui. Man loolu jaaxal na ma trop. Combat bu dem ba des 3 jours, Moussa Ndoye dugal, Moussa Ndoye recours ba nga dugal, ndax tey jii combat bi jege si na. Moussa Ndoye, drapeau boobu drapeau wu Aziz Ndiaye la. Moussa Ndoye, drapeau boobu noonu journée la boo xam ne ni da ngaa war a siggil waa Yaraax. Ndax nag man mënumaa gëm ni 3 jours du combat Moussa Ndoye ne daa gaañu. Ndax Moussa Ndoye jëlul ràbb jam loxo bi, xam ne jekkuwutoon, xam ne dañ koo jekku. Ndax Moussa Ndoye ragalut Mbaye Gouy Gui? Loolooy wax ji. Question bi à poser, c'est exactement, xam nga nekk ci ay din naan combat bi des 3 jours nga annulé ko. Kon tey Moussa am nga loo war a wane. Tey Moussa am nga loo war a wan waa Yaraax. Moussa, tey gis nga booy Yaraax yi niñ taxawee. Mbaye Gouy Gui, sa làmmiñ wu rëy wi, combat ngi nii nag. Yow wax nga mën ak tontu. Mbaye Gouy Gui wax ak tontu danga koo man. Waaye nag combat mi ngi nii sa digganteeg Moussa Ndoye. Damay waxaat saa su ne di wax na ci combat boobu nag, kenn ku ne da nga am atu. Moussa Ndoye, ñun moom wax dëgg Yàlla dañoo réer ci làmb. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, Moussa Ndoye gis nañ koo gis mu briller ci làmb. Mbaye Gouy Gui gis nañ ko lu mu jóge ci làmb. Mën naa ne làmb jooju noonu damay jox pourcentage ki nga xam ne ni tey mooy Mbaye Gouy Gui. Làmmiñ wu rëy na, mën naa wax lool, waaye nag bu jàppee jàpp na, bu jàppee jàpp na. Bàyyi leen ci xel, dama koy waxaat saa su ne, Mbaye su jàppee jàpp na. Moussa Ndoye, ndax xeex bi ngay xeex adapté wu na ak xeexu Mbaye Gouy Gui? Moussa Ndoye, xeex bi ngay xeex Mbaye Gouy Gui pour mu jàpp la bëtt la day yomb. Mbaye Gouy Gui, ndax xeex bi ngay xeex adapté wu na ak Moussa Ndoye? Moussa Ndoye balaa ngaa xàcc sax mu ñëw jël si la, bu leen fàtte. Mbaye Gouy Gui, kon xeexu kaw bi nga bëgg a xeex ak ki nga xam ne ni tey moom mooy Moussa Ndoye, boo ko xeexee Moussa Ndoye nax la, daan la ci làmb ji. Waaye Mbaye Gouy Gui bu toog ci ay tànkam xaar Moussa Ndoye xeex, Moussa Ndoye dóori loxo, Mbaye Gouy Gui wiñaar ak moom, juwal ak moom, jël ko bëri bëri bi daan ko, loolu mooy gën a yomb. Kon làmb jooju noonu début bi dafa tàngoon. Nee naa leen bu doon toon blessure Moussa Ndoye bi, làmb jooju noonu waxatuñ ko. Làmb la joo xam ne nii làmb ju bëri woon safara. Waaye nag bu ngeen xoolee état wu physique gu Mbaye Gouy Gui jamono jii, xool état wu physique ki nga xam ne nii mooy Moussa Ndoye, mooy dañoo jël seen temps entraîné ba new ñàbb. Te nag li ci kanam rawti bët. Mbaye Gouy Gui, li nga bëri wax yëpp, fexeel ba làmb ji na nga ko bëri, fexeel ba làmb ji na nga ko bëree ci garmi, fexeel ba làmb ji nga xam ne Bawal yaa leen boot, naqar bi Bawal jóge, Mbaye Gouy Gui tey da nga koo war a dindi. Tey war ngaa wane révélation boo xam ne nii tey ci làmb ci digganteeg Moussa Ndoye, ñu xam ne ah buñ ne Tapha Tine daan ne Mbaye Gouy Gui. Damay wax mu leer, gone nga, am nga jom, am nga fulla, am nga fayda, bëri nga wax nag. Waaye làmb ji lay Mbaye Gouy Gui di jaaree ba faw nekk ca kaw, wala làmb ji Lay Mbaye Gouy Gui di jaaree ba faw ne ci suuf, damay waxaat saa su ne. Waaye kii di Moussa Ndoye, Moussa Ndoye munoo doon tête de file nekk Yaraax. Moussa Ndoye gëj ngaa briller ci làmb. Moussa Ndoye daw nga fi ay mbër ne doo leen jël. Moussa Ndoye war a daje ki nga xam ne ni mooy Mbaye Gouy Gui ba mu des 3 jours, mais Moussa Ndoye ñëw dugal médical. Moussa Ndoye ndax dugal médical bi ak ñàkk bëre ba jamono jii ngeen jëm ci seen bis bi, ndax Moussa Ndoye mi ngi xalaat Yaraax ci luñ nekk? Ndax Moussa Ndoye mi ngi xalaat ne moom tête de file la? Ndax Moussa Ndoye mi ngi xalaat booy yi niñ koy jàppalee ci entraînement yi, niñ koy wëree ci entraînement yi? Ndax Moussa Ndoye dana am jom, fulla ak fayda ñëw jàkkaarloog Mbaye Gouy Gui, wan na ko Mbaye dama laa njëkk ci làmb, jiitu la ci làmb, mën la ci làmb, ñi ma bëreel bëreloo leen. Waaye kenn du Mbaye Gouy Gui. Pour bëreeg Mbaye Gouy Gui dafay laaj fit wu rëy. Kuy bëreeg Mbaye Gouy Gui day laaj doole, day laaj explosivité. Kon damay wax Bawol Production tëgg nga làmb joo xam ne nii du làmbi caaxaan. Dama koy waxaat saa su ne, nee naa leen promoteur bi ne daan daam lu man, waaye takkusaanu Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye du doon takkusaan boo xam ne ni day yomb. Dama koy wax, du doon takkusaan bu yomb, ndax Mbaye Gouy Gui boo ko xoolee cuisse yi, entraînement bi Mbaye Gouy Gui entraîné, dafa entraîné woon ba ñeer jëlaat ko entraîné waat. Moussa Ndoye jóge Maroc ñëw entraîné ba ne vëpp, 3 jours du combat, boum, ñu ne noo combat bi amul ndax saa waay dafa gaañu. Moussa Ndoye, ndax loolu tapet moo la ci dugaloon? Moussa Ndoye, loolu ndax est-ce que blessure professionnelle la? Moussa Ndoye, loolu lan la gaa yaa ngi koy lam-laamee? Kon Moussa, est-ce que jouru lamb ji nga xam ne ni sa diggante ak Mbaye Gouy Gui da nga ñëw wane ne yow da ngaa blessé woon, ñëw daan ko ne wane ne yaa ko mën, yaa ko mën, yaa ko ëpp doole? Loolu la ñuy laaj. Moussa Ndoye, waa Yaraax defal nañ la lu ne. Tey yaa fi war a toogee neneen, tey yaa war a wane sa bopp. Kon Moussa, dégg nga li ma wax, Mbaye Gouy Gui dégg nga li ma wax. Dafa am avantage ak désavantage. Tey bu ñuy joxe ki nga xam ne ni tey mooy favori ci làmb ji, dama koy wax at saa su ne, favori làmb jooju noonu Mbaye Gouy Gui la, du Moussa Ndoye. Waaye buñ ko dee jox ci ancienneté, dañ naan ki nga xam ne ni tey mooy Moussa Ndoye mooy favori. Buñ demee ci biiru bëre, Mbaye Gouy Gui yorul fukki bëre de, waaye bërëm bëre bu wóor la. Moussa Ndoye yàkkamteeg parax parax yi bokk na ci lu koy yàqal ak làmbam. Moussa Ndoye day bëree pression. Waa làmb jooju noonu kal moo koy arbitré? Loolay wax di làmb joojee kal moo koy arbitré? Làmb jooju nan la fa war a mën a tëddee? Sama gaay bi mooy première partie bi, day am deuxième partie ci kanam. Maa ngi école.
Je vous présente Deezertech, établissement reconnu par l'État qui fait des formations accélérées dans plusieurs domaines pour élèves, étudiants ou professionnels. Informatique, réseau, infographie, audiovisuel, développement web, marketing digital, secrétariat bureautique, comptabilité et cours d'anglais. Deezertech, notre adresse, nous sommes en face de l'arrêt BRT à Saint-Thiandoum. Numéro de téléphone disponible sur WhatsApp 77 170 81 81. Deezertech,